ETDR Events vous présente le 14 janvier, Fils de Bala Lacrose, drapeau Ousmane Sakal Dieng, maire de Sakal, Ñak Jariñu Thiatou Yoff, drapeau Ahmadou Bamba Sarr, directeur général de l'artisanat. Deux grandes affiches, une même journée. ETDR Events, le 14 janvier. Sponsor officiel, établissement Touba Darou Rahma, Junou Rola, Touba Darou Salam Karo, Tampico, Huile J'adore, Global Textile, Kër Arab Business.
Jàppale na ma. DG Cheikh Tali Bouya jàppale na ma. Suma grand Badde borom Looro jàppale na ma. Di bëggee waa Looro yëpp nag. Looro yi dañ maa bëgg trop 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 trop, aw ma seen fay. Comprendre nga? Ñi ma jàppale ci combat bari na. Di profité nag di gërëm wilaan wilaan yëpp. Wilaan wilaan yi sonn nañ ci sama combat bi trop, jàpp nañ ci trop trop sax. Di gërëm suma papa Bayal Saw borom Samba Dia, kooku suma papa la, ku sonn ci man, billahi wallahi. Sëñ Fallou Njare maa ngi koy gërëm bu baax, di gërëm waa Njare, waa Thiès nag aw ma seen fay. Waaw, Ousseynou Tine borom Réfane, waaw, kooku suma kilifa la, ku sonn ci man. Ba jëwrin si gaynde combat bi ñi ma si jàppale dafa bari de. Sama ponkal mi nag yaa fay borom Casamance, borom Ziguinchor, non kooku sonn na ci combat bi trop.
Gis nga ko?
Non, bu baax sax. Omar borom Paal. Omar borom Paal.
Omar borom Paal.
Barki yonenti Yàlla Muhammad.
Mais Sokh kooku.
Gaynde, xanaa xamoo ni man maanaam boo bëggee dégg dëgg, damay doog a pare pour nekk champion ci làmb, te sama combat bii di ñëw dinañ ci xam dara incha Allah.
Sa prochain combat kañ la, kan la, balaa ñuy tëj?
Mais Thier, balaa muy tëj. Waaw, dañoo gis ni Pikine coole bari fi mu toll nii, kii duñ jaar te Pikine buñ booloo yaakaar naa ndam lañ koy jël, te Pikine fi mu toll depuis bañ dispersé wu ba léegi yaakaar ndam duggul Pikine moom. Ëllëgu Pikine ci làmb ni ñu ko gisee?
Ndam dugg na Pikine kay, ndax tey maa daan.
Tey yaa daan. Voilà, mais sortie yi mujj yi ñu def. Ginnaaw gis nga Ama daan, Eumeu Sène daanu na.
Waaw léegi.
Te lépp ñëpp nee nañ.
Waaw léegi.
Coowal Pikine ko indi.
Waa léegi léegi léegi. Waa léegi. Waa léegi. Ma ne ko waa léegi comme Pikine bu ñu booloowee, Yàlla suñu borom suturaal ñu. Bisu Boy Niang bi Pikine li laay war a suuli nañ booloo Boy Niang daan Modou Lo. Nan dañ koy ñaan rek ngir jëmmi suñ Tuubaa, ñu ngi koy ñaan ñëpp. Képp koo xam ne am nga sax lu la naqari sa biir xol, nga jàpp ci rek ngir jëmmi suñ Tuubaa, ñu ñaanal Boy Niang suñu borom defal ko ndam, parce que 3 points yi soxla nañ ko trop.
Babacar, ma ñëw ci adversaire yi.
Non, adversaire moom ci làmb moom Sokh moom kenn du ko nekk fii sax naan ay kii lay bëreel, man ñëpp laay bëreel.
Mais am na ku nekk sa xel.
Non, man ku nekk sama xel ak ku nekkul sama xel yooyu yëpp amul problème. Bientôt di nga dégg sama combat taxaw na. Non, xam nga lan la? Xam nga luy problème bi? Man mbëru amateur la. Man moom làmb bu may bëre moom li mu laaj dama koy def, damay joxe ba mu jeex tàkk. Amateur yëpp bëgg sama làmb. Maa ngi sama ruq. Bu ñu xëyee suba dañuy noppalu, dox li ñu war a dox 3 jours, dañuy takkaat jaaj yi, nekkaat ci terrain bi, préparé wu bu baax a baax a baax a baax. Di gërëm waa Casamance, di gërëm waa Ginnaaw Raay nag. Waa Ginnaaw Raay maa leen di gërëm bu baax a baax a baax. Ginnaaw Raay bu may bëree war na suñ Tuubaa Mbàkke dañ may won ni yow lañ am. Di gërëm nag suma rakk Prince.
Prince waaw.
Waaw, Prince. Prince moom ku sonnoon ci sama combat bi la. Di ñaanal Valdo ndam li jikko. Di ñaanal Tukkal. Sama rakk la, daa am combat. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko ndam bu sedd guy. Comprendre nga? Di ñaanal tamit kii waay sëñ Mbaye, moom it suñu borom defal ko ndam. Comprendre nga? Ak bébé Jordan, xam nga? Di ñaanal Boy Niang suñu borom defal ko ndam bu sedd guy. Comprendre nga? Di sant nag sama sœur Fat Cissé. Fat Cissé waaw, sama sœur la, sama mag la, mais ku baax la. Maa ngi sant nag waaw, billaay billaay billaay, waaw, ak sama xarit ndeysaan Diop social. Di ñaanal nag suma nijaay Jibi Joola. Suma nijaay Jibi Joola maa ngi koy ñaanal bu baax, suñu yaa suñu borom guddal fanam. Ndax ndeysaan moom yéenem sax si man bu ko munu ko sax xam nga natable. Di gërëm tamit suma grand frère Jetli.
Jetli suma grand frère la, combat bi jàppale na ma si bu baax te sonn na ci bu baax. Di gërëm suma rakk Sokk bu ndaw. Xam nga suma mafia bu ndaw bi nag, ay ñoom Thomas, ñoom Ibulaay, xam nga sama mafia boobu, ñoom Pierre, ñoom Ali, xam nga ak sama doom Dam mu ndaw, xam nga ñoom Mouhamed mu ndaw, Bamba mu ndaw, xam nga maa ngi bëggee ñëpp, xam nga ak Alaaji Sey nag. Waaw, Alaaji Sey moom suma xarit la. Waa xam sa cosaan, ñoom Vieux Touré, xam nga Touré Touré yëpp nag maa leen di sant. Famille Touré du ma jug ci di leen gërëm. Wóor na maam Serafal, xoola bu may bëre ñoom ndeysaan dañuy fàtte seen bopp. Xam nga ay ñoom Vieux Touré, Mbara, Zoro Touro, xam nga Fallou Sey, Fallou Silla, ndeysaan suma waay la, otoom la taal yóbbu ma làmb ja, xam nga jàppale ma bu baax a baax a baax. Ay ñoom Sophie Touré, di gërëm, xam nga Binta Mané, xam nga ñoom ñëpp dañuy sonn ci man. Xam nga di gërëm nag, man dama am mafia de. Abu Sefa sama xarit la de.
Waaw, sa diggante ak Abu nag, tey moom bett nañu bëri tey.
Non, sama xarit la. Xam nga nit moom, nit ku nekk rek day am ku ko Yàlla nattoo. Abu suma xarit la. Babacar sama xarit la.
Babacar ban bi toog?
Sama xarit la.
Waaw, ok.
Am na droit nekk sama xarit.
Ankay, bien sûr.
Dama leen di ñaanal suñu borom defal leen tawféex. Parce que Jackson am na ñeneen ñu ko faral, ñoo xam ne am nañ ci droit. Parce que làmb moom ñëpp mënuñoo far ak Jackson, ñëpp mënuñoo far ak Sokh. Ñii dañuy far fii, ñii far fee rek. Chaque dimanche ñaar ñuy bëri, am na ñenn ñi fuñ far, ñenn ñi far fenn. Mais na leen ko gars yi di nangul parce que làmb la. Nit nit dong la.
Nag milieu làmb dafa xaw a metti de.
Xaw a metti. Di gërëm nag ba. Waaw, ba moom maa ngi koy gërëm bu baax a baax. Ba Maraaw Bombardier.
Bu Touba.
Bu Touba.
Keroog jëlee naa ko mu wax ci yow lu rëy, macha Allah.
Billaahi wallaahi taalaay, non, nit ku ma bëgg la, ku ma fonk, daf may jàppale te du ma ko yëg.
Keroog fekk naa ko Touba jël.
Combat bii nii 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 amul lum si dajul. Sama mag Fass Cissé xam na ci dara. Heure bu nekk la koy woo pour sama combat. Tey dañu ko woon Sokh bu ñëwee mu yóbbu ko, dew ma moo tax yóbbu ma stade, mais lu ne la si daj. Wallahi azim, maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax, ndax ki taxaw naan mala bi gën a rëy ci sama gétt, Sokh laa ko tuddee, kooku aw mu fayam. Te xamante wuñ ci aadama ak awo. Yàlla ñu xiirtal ci Sokh rek. Ba liñ mës a gisante ñaari yoon la te stade la. Làmb. Xaw ma këram, xamul sama kër. Nattu boobu ko dal ci man, maa ngi koy ñaanal xolam gën ci yaatu, mu taxawuma ci lu bari. Maa ngi koy woo ci sama jëmm parce que soxla naa ko bu baax. Di remercier tamit saa Touba. Ñaanaluma, ngembuma ci combat bi. Ndax wax dafay leer. Mais saa Touba nit ku baax la. Jàppale na ma ci jàppale boo xam ni man Sokh toog naa di ko yëg te wonuma ko, waxuma ko. Sëñ Mor.
Waaw.
Sëñ Mor borom Malika. Barki yonenti Yàlla Muhammad, combat bi lim ci daj, mbër yi mu doon indi stade sax di leen ngemb di leen indi, daju ko ci ñoom.
Pour nga am ndam.
Ak Ousmane.
Ousmane.
Polo Ada Fass bi.
Waaw, njool mi.
Ousmane. Sénégal yëpp xam nañ ko. Sama combat bi amul lum si dajul. Di gërëm mbay bu défoncé. Di gërëm àlla. Combat bi ñi ma si jàppale dafa bari de. Bari na ñu ma si jàppale, ñu ngi tuub nag, wax ji bari na, mais ñu ngi leen di jégalu bu baax yéen it, xam nga ci dérangement bi, xam nga ak guddi gi nii, xam nga ngeen topp ko di ñëw, xam nga di jël gaay yi. Ñu ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen tawféex yéen ñëpp, xam nga di gërëm nag suma waa koñ. Tey dañ ma ni kër gi dafa xat, barki Yàlla kër entier lañ yëkkati jox ma ko fii ci koñ bi, falaa ngemboo. Wallahi taalaay, xam nga di ci gërëm nag suma yaay, ndax yaa ko ci dara, man lu ma bëgg rek loolu la bëgg. Kon maa ngi koy gërëm bu baax, di gërëm Issa mi nga xam ne tey moo ma jox këram ma ngemboo fa, di gërëm ñoom Baaba ak ñoom Badou Sène. Ñooñu moom lu ma xew la ñooy ñëw taxaw naan ma nañ def lii, ak imaamu koñ bi. Imaamu koñ bi maa ngi koy gërëm bu baax. Waaw, di gërëm nag waa ginnaaw raay bu baax a baax a baax, di wax kontaan naa ci yéen. Waaw.
Mais ci ki ma koy tëjee nag mooy kenn ci yow, muy ki nga xam te mooy Ins. Gis naa mu sonn trop ci Sokh.
Non, kii kay moom.
Waaw, Ins, siyaar na la.
Mooy loolu.
Waaw Thier, maa ngi lay siyaar.
Ins, tey looy wax combat bi, naka ngeen ko dundee, loo ci gis?
Waaw, combat bi kontaan rek, xam nga nit moom mooy loolu. Te combat bi dañ see sonn quoi, moo taxoon nii la mënoon demee. Dañ see sonn, dañ see daj lu nekk. Sokh da see entraînement yi métti. Ni mu préparé woo bii moom mosu ko préparé woo.
Tey gis nga combat bi ni mu demee, Ñu yëkkati loxo ki nga xam ne mooy Jackson. Dégg nga Sokh li mu wax, loolu lañ def après, loolu lañ ciy xaar.
Ah, lu ñu ciy xaar lu dul suñ manager def liggéeyam rek, parce que loolu mooy liggéeyam, waaw.
Mais Sokh neen dugal recours de.
Ah, dugalul recours. Ah, kon ño
Li leen mel yéen ko def.
Ah, comme moom mooy décider, parce que moom la. Moom ñun ci ginnaawam lañ nekk quoi. Man maa ngi doog a ñëw, dégg ma woon muy wax ne du dugal recours. Comme du dugal recours, na dem gën a concentré wu ci ay entraînement, parce que tey jii nii man Sokh daf ma gën a jox confiance quoi. Daf ma gën a jox confiance. Ndax tey jii dama mental bi baax na quoi. Mental bi mu bëree tey, mental bi baax na. Kon tey jii nii war na mën a nekk champion comme yeneen champion yi. Tey ku xool Sokh li si dita bi mu bëree ak tey jii nii gars yi tàntalee woon adversaire bi, Sokh li fa am yëpp moo ko def. Sokh tey jii li mu def, bu doon football la, daf ko raquette quoi. Daf ko raquette booy tourné. Si amee dégg. Kon tey jii nii Sokh mentalité bi ak dal ak conscience tranquille bu mu bëree combat bi nii, Sokh ku ko jàppale mu nekk champion. Waa Pikine nañ génn ñëw teg ko loxo quoi. Parce que champion la. Bu fekkente ne lamb rek la ñuy dund quoi. Tey jii nii bu fekkente ne dañoo bëgg gox bi di am ay qualité, ay qualité, ay qualité mbër, nañ jàppale mbër yi fi nekk. Nañ leen jàppale quoi. Te bàyyi polémique beeg détail beeg affaire yooyu noonu. Gars yi nañ jàppale mbër yi.
Léegi ban message ngay lancé tey ci combat bi ni mu jeexee, arbitre ni mu yëkkatee loxo Jackson ak CNG, tey loo ciy lancé message?
Non, du ma si lancé message parce que arbitre c'est le maître du terrain. Arbitre moom bu xasee ba def dogalam moom, ñun mënuñu lu dul dem ñibbi quoi. Après bu fekkente ni yoon am na leneen lu ñu may, ñu dem def ko. Mais comme Sokh nee na moom dugalul recours, léegi nañ xool li nekk suñu kanam, xool ay adversaires yi nga xamante ni ñoom la ñuy préparé.
Adversaire yi kan ak kan la?
Adversaires yi bëri na instant yi làmb ji. Waaw.
Waxuma la dugaluma recours de, dama ni CNG nañ ma indil sama ndam fii, buñ ko indiwul ma jëli ko. Dama ko soxla de, 3 points yi du ma ko fa bàyyi de.
Dégg nga loolu. Loolu kon leer na wala?
Waaw, la ma tax nga ne kon Sokh dugalul recours?
Non, dafa ne dugalul recours, day xaar ndamam ñëw ñu jox ko.
Ah waaw, nañ ko jox ndamam parce que tey jii nii Sokh daf ko daan jël bu rëy. Jackson ku xool kanam gi, nga xool nu mu doon réagir, nga xam ne moom xam na ni moom ñàkk na.
Ñàkk na.
Si amee dégg. Xëy na nag arbitre bi leen man leen rek laa gis ni moom loolu moo leen mën a influencer quoi si combat bi. Ba tax ñu am fitu dem jël loxo Jackson jox ko kii. Sokh toog bi mu toog jàpp tànk bi.
Waaw, te jug.
Te jug. Sax xamul ma la, xam nga ñoom du ñu ay professionnel.
Arbitre yi.
Waaw. Du ñu ay professionnel. Du ñu ay professionnel, si loolu lañ sukkandiku quoi. Foofu lañ sukkandiku, ñun duñu ay dof.
Dañ jàpp ni Sokh dafa daanu.
Yàgg nañ seetaan la ah.
Toog jugul, loolu lañ jàpp ñoom.
Dafa.
Dañuy yaakaar ni Sokh dafa daanu moo tax fu mu toog nangu fa jug.
Boo déggee ma ne ñàkk duñ seen ñàkk professionnalisme. Ñoom moo nañ saytu Sokh lan moo ko tax mu wala moo ko dal quoi. Si amee dégg. War ñu woon tëb rek joxe verdict sur le coup.
Ok.
Parce que tey jii nii moom ñoom lañ respecté mbër yi quoi.
Ok.
Ñoom dañoo joxe verdict rek dem seen yoon.
Am na solo. Kon Sokh kontaan na kii Sokh ins kontaan naa ci yow kon.
Waaw, maa la gën a kontaan tey moom, damaa kontaan wax dëgg Yàlla. Ndax Sokh moom tey moom daf maa gën a kii quoi.
Da la gën a motivé waat.
Daf maa gën a motivé waat, waaw.
Am na solo. Kon gars yi ñi nga am mbégte kontaante bu baax a baax ci ki képp ku ñu doon suivre fépp fu mu mënte nekk rek. Di la wax tey lii la fi li la ñëwoon doon ko jël si jox ko ñi nga xam ne ñuy suivre, dañuy bàyyi xel saa su ne. Dégg ngeen Sokh kàddu yi nga xam tamit yëkkati na ko ci combat am ak Jackson ni mu demee. Nee na nag du dugal recours, dugalaat na recours, day toog fi mu toog, CNG fekk ko fi jox ko ndam, ndax jàpp na ne moom moo am ndam ci kaw Jackson. Di wax jàmm ak xéwal, Yàlla na ko Yàlla tuur ci askan sunu gaal. Jërë ngeen jëf.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yem. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie, am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit bëgg koo defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, Wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew, yéen la fi.